حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa man wala. Mbokki jullit yi, diine ji nga xam ne mooy diine lislaam, diine la joo xam ne ay ponk da koo téye, ponk yoo xam ne amu ci benn bu ci mën a sempeeku, ndax sunu boroom Yàlla mooy ki ko samp. Ponk yooyu bokk na ca ginnaaw ñaari baati seede yi julli. Julli ci jaamu Yàlla yi gën a màgg ci la bokk. Julli li mu am ci ay meññant yoo xam ne jaam bi koy def da koy jariñoo fii ci àddina balaa àllaaxira, Yàlla rek xam nu mu toll. Julli, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ak leer la, as-salaatu nuur, noonu la ko waxee moom alayhi salaatu wasalaam. Yi ko jiitu yépp boo ko xoolee ci lislaam luy joxe ak leer la, tàmbalee ko ci njàpp ma, noona teewlu ga nga xam ne moom ngay teewlu ci kanam sa borom subhaanahu wa taala, lépp day bijjal sa xol bi ak leer. Ñi nga xam ne dañoo mën a settantal sax dañuy wax ne ponki lislaam yépp dañ koo xaw a dajale ci biir julli, ndax boo jëlee ñaari baati seede yi muy laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, loolu nan la feeñe ci julli gi? Bu dee ne laa ilaha illa allah li muy tekki mooy amul benn buur boo xam ne yeyoona ak jaamu ku ma Yàlla, te julli dig jaamu, te yow miy julli julliloo ku ma Yàlla, kon laa ilaha illa allah feeñ na ci julli gi. Bu dee muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy Muhammad day ndawul Yàlla la, te yow jullit bi ni ngay jullee mooy na Muhammad alayhi salaatu wasalaam daan jullee, kon yaa ngay feeñal risalatu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam ci julli gi. Ndax julli woo sa julli bopp, julli woo ne damaa gis doomu aadama yi julli may julli, waaye dangaa royee sa julli ci alayhi salaatu wasalaam, ndax gëm goo xam ne gëm goo gëm ne mooy ndawul Yàlla. Li nga xam ne moo nekk ci biir woor te mooy téye bànneex, not bànneex ba du tàbbi ci biir, du tàbbi itam ci am pëy diirub li nga nekk ci biir julli gi, mën nañoo wax ne maanaam mooma feeñ na ci biir julli gi. Doo lekk, doo naan ci biir julli gi, lekk ak naan day yàq julli. Noonu itam yaa ngi janloo ak Kaaba ga, te bu Yàlla dogaloon nga am li nga xam ne mooy alal ba war a aji itam, la gën a rëy ca looy defi foofe mooy wër néegu suñu borom Yàlla boobee, te yaa ngi janloo ak moom ci biir julli gi. Maanaam mi nga xam ne moom la azaka yor itam te mooy tutahiruhum wa tuzakkihim biha, mooy laabal ab jullit ak sellal ab jullit, loola julli da koy def ci ab jullit. Moo tax mu mat a fonk, mat a bàyyi xel, rawatina muy jaamu Yàlla goo xam ne moom la ñuy njëkk a lijjanti diggante jaam bi ak boroomam subhaanahu wa taala. Su ëllëgee yowmal qiyaama, jaamu Yàlla yi jaam bi daan def, woora nga ca, Joxe azaka ma nga ca, dem Makka nga ca, waaye la ñuy njëkk a lijjanti digganteem ak boroomam mooy ak julleem. Su julli ga baaxee, alhamdulillah, waaye bu julli ga baaxut, yeneen jaamu Yàlla yépp dara du ca baax. Buñ xoolee julli di ko seetnantal, di ci bàyyi xel, dañuy gis ne màgg gu màgg moo tax jullit bi ci bis bi dana ko def juróomi yoon. Julli gu ci nekk ak la mu am ci ay rakka. Julli suba ma nga ak ñaari rakka, ñu jàng ca njàng moo xam ne njàng mu yàgg la, njàng mu gudd la. Julli tusbaar ma nga ak ñeenti rakka, julli tàkkusaan ma nga ak ñeenti rakka, julli timis ma nga ak ñetti rakka, julli gee mi ngi ñeenti rakka. Te loolu mooy julli farata yi, waxuma sax yeneen julli yi nga xam ne dañ koy jiitu, nga xam dañ mel ne dañ koy làkkal, mu nekk ci digg bi, am gu ko féete ginnaaw, am gu ko féete kanam, nga xam ne moom kenn du ko laal. Bu ñëwee ci ar-rawaatib loolu lañ fay fekk. Julli moom yi, mbokki jullit yi, sunu boroom Yàlla yitte jim ko jox moo tax Jibril ñëwul fekk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf naan ko Yàlla nee na nangam. Jibril ci boppam dafa ànd ak alayhi salaatu wasalaam. Yonent Yàlla Muhammad wuy ji boroomam subhaanahu wa taala, daa wuy ji boroomam subhaanahu wa taala. Yàlla jël julli joxal ko ko boppam. Du Jibril moo jox yonent Yàlla Muhammad julli, déedéet, Yàlla moo joxal yonent Yàlla Muhammad boppam julli. Mën nañoo wax ne julli rëy gu mu rëy tax na 50 julli la woon, 50 julli la woon. Sallaahu 50 julli day su doon ne noona la ñëwee, yaakaar naa ne li muy jël ci sunu dund gi dana bari lool. Waaye alayhi salaatu wasalaam bi muy wàññeeku la dajeeg Muusa alayhi salaatu wasalaam, mu sàkku ci moom mu dem ci boroomam, dellu ci boroomam, mu wàññil ko lii nga xam ne moom la ñu farataal ci aw xeetam. Ñu di ko wàññilu, di ko wàññilu ba mu des juróomi julli. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la mujj dénkaane. Xam ngeen ne kuy waaj a génn àddina daa bokk ci li ëpp solo mooy la la gën a itteel ñu mujj koo dégg ci saw làmmiñ. Sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee ci tawat ji nga xamee ne ca la génne àddina, bokk na ca la mujj a wax mooy as-salaa, as-salaa wa ma malakat aymanukum. Julli, bàyyi leen xel ci julli, fonk leen julli. Am na ca sax diggante boo xam ne daa jug bërbëri seen saxaaba yi ci biir jàkka ji, ñu sàppe sàppe su jub, mu daal di muuñ alayhi salaatu salaam. Saxaaba yi keroog ci julli googu bég nañ ba jàpp ne alayhi salaatu salaam dafa wér. Ànd ak li muy tawat tawat teewut dañ ko daan lëng di ko indi muy taxawee julli. Mbokki julli di jaamu Yàlla gii di julli lu mat di fàttali la. Yonente yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ ko daan taxawe. Yonente yi dañ ko daan taxawe. Suñu borom Yàlla nee na yonente Yàlla Musa: wa aqimi salaata li dhikri, na nga taxawal julli ngir fàttalikuma ci biir julli gi. Daa mel ne kon julli day fàttali jaam bi boroomam subhanahu wa taala. Daa bokk ci li tax a jóg julli mooy dox digganteem ak fàtte Yàlla. Ndax àddina ni mu bindoo ci taar bi, ni mu bindoo ci fitna ji ak yëngu bi, ñu jekk ba yàgg rek ñu yëkkati kàddug Yàlla, allahu akbar, Yàlla rek a màgg, njaay mi màggatut, Yàlla rek a màgg, liggéey bi màggatut. Su dee ab jullit nga te dégg baat boobu, la nga doon def lépp da nga koy bàyyi. Sallaahu day yaa ngi dund ci jamono joo xam ne allahu akbar bu doon ne jenn jàkkaa koy wax, waaye lu mat fukki jàkka da nga ko cay déggandoo te du la yàqal sab liggéey, da ngay wéy ci sab liggéey. Nga xam ne julli rëyatut daanaka ci xol yi ñu bëree bëree bëri. Sunu borom subhanahu wa taala bokk na ci ñaani Ibrahima yi mu indi ci alquran. Ibrahima ne: rabbi ja'alni muqima salaa wa min durriyati. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga boole ma ci ñi mën a taxawal julli. Waxul may julli de, dane ko maa ngi lay ñaan nga bokk, nga boole ma ci ñi mën a taxawal julli ak sama njaboot. Isa alayhi salaatu wasalaam moom naka mu ñëw àddina rek bokk na ca lam wax: man day jaamu bi Yàlla laa, Bu sunu borom Yàlla jox ab téeréem, def ma ma di ab yonanteem, waaye daf ma dénk julli, wa awsaani bi salaati wa zaka. Sunu borom Yàlla Ismaila ba mu koy tagg dane Ismaila day waxuma la moom muy julli, waaye njabootam da leen daan taxaw ñu julli, da leen ko daan digal. Loolu lu neex Yàlla la, ngay digal sa waa kër julli leen. Wa kaana ya'muru ahlahu bi salaa. Ñu ëpp ci nun tey jii ba ñuy jugee ca seeni kër amuñu sax soxla ci seeni doom ndax ña ngay julli wala seeni soxna. Ñoom daal bu julli jotee ñu ñëw ca jàkka julli, bu ñëwee itam wàññee ko, duñu lijjanti ba xam Samba julli na wala Demba julli na wala Penda julli na wala Xadija julli na, seen yoon nekkul ci loolu. Yàlla nag ba muy tagg Ismaila dane wa kaana ya'muru ahlahu bis salaa. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ne ko digalal sa waa kër ñuy julli, te bul yem ci benn mbaa ñaar, da lay jaral nga muñ ci loolu, ndax jigéen ñi daa am nu ñu bindoo, rawatina waa kër yi. Wa'mur ahlaka bis salaati wastabir alayha. Sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne daa bokk ca la lay bégloo ëllëg nga dajeek Yàlla dib jullit, na nga sàmmoonteeg julli juróom yi saa yoo déggee noddu ga. Abdullah Ibnu Mas'ud mi ko nettali nee na wa laqad ra'aytuna wa ma yataxallafu anha illa munafiqun ma'lumu nifaq. Nun dey ci sunu jamono daawnu gis kenn kuy ruusaanu ci waxtu julli lu may muy naafiq boo xam ne ñépp xam nañ ne naafiq la. Daa di wax ne daanañu jàppoo nit, ñii jàpp ci përëgum ndijooram, ñii jàpp ci përëgum càmmoñam, muy bërdi bërdi ba dugg ci biir sàppe si ba julli, ngir fonk goo xam ne fonk na ko julli. Jullit bi sama jamono yoo xamee ne yaa ngi taxaw ci kanam sunu borom Yàlla subhanahu wa taala, fàtteel sa soxna, fàtteel say doom, fàtteel li nga am ci alal lépp, te xam ne ki la jox doom yi, ki la jox alal ji, ki la jox mbooleem loo am ci àddina, ci kanamam nga taxaw. Julli mënta rëy ci xelum doomu aadama mbaa xolam lu may daa xam màggaayu julli. Moo tax ñu bari ñi ngi julli naam, waaye ndax ña ngay julli julli gi Yàlla bëgg ku ko julli? Loola mooy wax ji. Moo tax du ngi gis ci Alxuraan mukk Yàlla naan wa salli julli mbaa mu naan sallu julli leen, déedéet, naan wa aqimu salaa lay wax, taxawal leen julli, ndax julli dañ ko war a taxawal. Am na lu bari lu mu laaj. Bu ñu delloo ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu xool leen ni ñu fonke woon julli. Almushrikuuna, bokkaalikati Yàlla yi, saxaaba yi dañoo julli ak tusbaar, ñu daal di gis ne ñoom day julli fonk nañ ko fonk goo xam ne mënoon nañoo posewu ci julli gi benn bett leen dal ci seen kaw. Ñu daal ne nañ xaar ba takkusaan, ndax ñoom am na lu ñuy def loo xam ne ñoom noonu lañ ko waxee, am na lu ñuy def loo xam ne moo leen gënal seeni baay, gënal leen seeni doom, nañ leen xaar ba waxtu woowee ñu dalandoo ci seen kaw. Yàlla daa di wax yonent Yàlla Muhammad ne ko wa ida kunta fihim fa aqamta lahum salaa faltaqum taifatun minhum maaka walyaxudu aslihatahum fa ida sajadu falyakunu min waraikum waltati taifatun uxra lam yusallu falyusallu maak. Ñu daal di farataal julli ragal, nga xam ne ñaari sàppe lañ koy def. Seen sàppe si day ànd ak imaam, bu ko jiitee, bu jiitee sàppe soosu benn rakka, mbooloo ma des ña nga jàkkaarloo ak noonu ya, mel na dañuy taxaw, mel na dañuy garder mbooloo mi di julli. Bu sàppe soosee amee benn rakka, beru fee di julli seen rakka ba des, ñee ñëw daal di ànd ak imaam benn rakka ba des. Maanaam boo xamee ne rakka bu njëkk bi jeex na, ñee dañuy beru fee julli seen rakka ba des, ndax dañuy wàññi. Su ko defee daal di taxaw fa seen moroom ya taxawoon di leen garder, ñoom ñu ñëw ànd ak imaam. Te moo ne day loola jihaad la, Yàlla lañ koy defal, te moo ne waaye ànd ak loola suñu borom Yàlla ne bu ngeen demee ba ragal gi tar sax, donte da ngeen di daw di julli mbaa ngeen di war ci fas yi di julli, na ngeen ko def. Wa in xiftum fa in xiftum fa rijaalan aw rukbaana, loolu la borom bi subhaanahu wa taala wax. Muhammad ibn Waasi kenn la woon ca taabi'un yi, daana wax ne àddina day gis naa ne dara desatu fi ci bànneex lu may xanaa julli ci mbooloo ma. Julli dafa neexoon fi moom. Dara wax ne ànd ak ay bokk yoo bokkal pas-pas ci Yàlla ak dem di ca mbooloo ma di julli rek a fi des ci bànneex. Al imaamu Ibnul Munkandir daana wax ne àddina ñett fi des ci bànneex, mooy qiyaamul layli, nit ñi di nelaw nga taxaw julli ci guddi gi, ak bokk yoo xam ne yéen a bokk Yàlla, ak julli ca mbooloo ma. Amir Ibnu Abdullah Ibnu Zubayr moom day mas naa nekk ci sukuraat, jagadi lool, dégg ak noddu, wax mboo doom yi ne leen day julli ji. Doom yi ne ko bàyyi, xanaa xamoo fi nga toll?
Mu daal di leen tontu ne a asma'u nida Allahi wala ujibu. Man waxuma fi ma toll, waaye li may laaj mooy ndax damay dégg Yàlla yi woote te du ma wujji, loolu laay laaj. Daan ne yóbbu leen ma. Bañ ko yóbboo ca jàkka ja, ñaar rakka ca ñaari rakka ba ca la génne àddina. Ngir lan? Julli ni mu ko itteele ak jox gu mu ko jox àqam. Anas Ibnu Malik mi nga xam ne kenn la woon ci saxaaba yonent Yàlla Muhammad, bi mu nekkee ci sukuraat jooy na. Az-Zuhri laaj ko kenn ci ñamu jamonoonteel ne ko waaw looy jooy? Mu ne ko jooyuma dara, mboolem li ma fekkoon yonent Yàlla Muhammad daan ko def, daan ko taxawee, lenn dong laa ci xàmmee muy julli. Li ci des lépp soppi nañ ko. Te daan ne julli moomu sax liñ ci soppi lu bëree bëri bëri la. Sallaahu bu fekkee jamono jooju la ko doon wax de, kon bu fekkoon suñ jamono ji nga xam ne léeg-léeg nga gis julli kuy julli koo xam ne da ngay werante ba xam ndax day julleem déet. Maanaam ganaar guy cof nga xam ne rukkoo yi du mat, sujjóot ya du mat, buy noppi rek daal di delluwaat ca la ko ñor moom, la ko ñor. Lii ñoru ko, leneen a ko ñor, loolaa tax lii ni mu ko defee ba mu noppee leneen la muy def. Mbooleem lu ñuy def ci àddina nun, bu dee ab liggéey bu ñuy liggéeylu, dañuy taxaw ka koy def ba mu àggal ba mu rafet, ñu soog a xam ne lii jag na. Lu ñuy defal suñu bopp itam dañ koy def ba mu jag, waaye lu ñuy defal Yàlla moom day mel ne lu ca baax rek baax na. Ku baax mas naa am kum jan lool ci biir jàkka ji, di ko xool ba yàgg mu ne ko waaw yow sa julli gi ndax yaa ngi ci yaakaar tiyaaba nii nga jullee nii? Ku toll na Yàlla nga taxaw ci kanamam jullee julli gu doy waar gii ba noppee kat delluwaat ca sa la nga newoon. Ñenn ña ca portable la ñuy dellu, ñenn ca télévision la ñuy dellu, ñenn ña, ñenn ña, ñenn ña, ila axiri ma hunalik. Xanaa mbokk yi bàyyiwuñ xel ne kenn ca al ansaar mas naa saraxe ab toolam, toolu lëmm mu saraxe ko ngir ne daa julli di xool tool yi ba yàgg, maanaam am picc mu ne fër dugg ci beneen geneen garab ne waat fër, mu noppi xel mi dellu si xamul ñaata rakka la am. Ba mu noppee daa saraxe tool ba lépp ne damaa yàqal ak julli sama diggante ak suñu borom subhanahu wa taala. Mbokki jullit yi, jullit du ay caaxaan, moo tax du wàcc jullit bi benn yoon, du ko wàcc benn yoon. Su dee da ngaa mën a taxaw temm nga taxaw temm, soo mënta taxaw temm nga toog daal di wéeru, soo mënta taxaw temm nga taxaw wéeru, soo mënta taxaw temm nga toog bañ a wéeru, boo mënta toog wéeru, boo mënta toog nga daal di toog wéeru, soo ko mënu nga tëdd sax ndeyjoor mbaa sa càmmoñ mbaa sax nga jaaxaan mbaa sax nga julli ay xef. Loolu lépp mi ngi ci biir téere lislaam yi. Loolu li muy tekki mooy julli doonut lu woyof. Sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni woon mu nekkoon ci sunu kanam, bu daan julli da ngay dégg dënn bi day riir, day mel ne cin luy wañax ci ak ragal Yàlla am, day mel ne cin luy wañax. Saxaaba yi noonu lañ ko daan déggee, mu mel ne cin luy wañax ni cin di mel noonu la dënn bi di mel, ndax teewlu gum teewlu Yàlla ak màgg suñu borom gi subhanahu wa taala. Moo tax moom yonent Yàlla Muhammad bu dee rukkoo da nga koy dégg muy wax ay kàddu yoo xam ne, ak bu dee sujjóot da nga yëg ne kii day ku yëg Yàlla la. Allahumma laka rakaat wa bika amant wa bika aslamtu xashaa laka sam'i wa basari wa muxi wa azmi wa asabi wa mastaqallat bihi qadami. Loolu wax na ko ci ab rukkoo. Yàlla yow dong laay rukkool, Yàlla yow dong laa gëm, Yàlla ci yow dong laa jébbalu, sama dégg yow la toroxlul, saab gis yow la toroxlul, sama yuur sax yow la toroxlul, ak lépp loo xam ne maanaa yanu na ma ma taxaw, wa mastaqalla bihi qadami. Bu ma saana sujjóot nga dégg ko ma naan allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu, sajada wajhi lilladi xalaqahu wa sawwarahu wa shaqa samaahu wa basarahu fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin. Saxaaba yonent Yàlla Muhammad am na ca ñoom ku mas a siggi ci ab rukoo daane rabbana wa laka alhamdu hamdan kathiran tayiban mubarakan fii milu samawati wa milu l ardi wa milu ma shita min cheyin baad ahlu sanai wal majdi axaqu ma qaala al Abdu wa kulluna laka Abdu allahuma la maania lima aatayta wala mu'ti lima manaat. Naka yonent Yàlla Muhammad sëlmal daan ne ana kana wax li ma di gis ay malaaka fanweeri malaaka di ko ñëkkante bëgg ko jox seen Yàlla suñu borom Yàlla. Mu ne man maa wax loolu. Nga xam ne xeetu màggaliin wu nekk boo jëlee sax nga xam ne julli gi man waxuma li ngay wax ci biir julli gi ci wàllu màggaay, waaye julli ci boppam rek ni mu bindoo boo xoolee xam ne Yàlla rek ko moom. Ret taxaw fi barab ngir kenn. Wa quumu lillah qaanitiina, taxaw ne ret ci benn barab, kenn rek lañ koy defal muy suñu borom subhanahu wa taala. Jekki ba yàgg nga daal di xaaj sa jëmm ji, nga xam sa jëmm ji da nga ko xaaj ci digg bi, jàpp say bëti woom loo wax foofa, man de màgguma kenn rek màgg, subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim. Kon al azmatu amul ci man, ci Yàlla rek la am.
Ba yàgg nga def lu gën a doyati waar loo xam ne dara gënu koo doy waar lu may xanaa ñu gas nga dugg ci biir, muy sujjóot. Sujjóot mbooleem lu ñuy defal Yàlla moo ci gën a rëy. Sa juróom-ñaari cër yépp daal di wàcc foofee, nga jege fa Yàlla lool. Wasjudu waqtarib, nga jege fa Yàlla lool ba noppi Yàlla may la buntub nga mën koo ñaan loo soxla. Waa mbokk yi, maa ngi leen di laaj, sunu njiiti réew yi, ana kan ci ñoom moo mën a may koo xam ne da koo yilif muy gisee ak moom di am ak moom audience ci bis bi maanaa lu mat juróomi yoon? Amu ci. Amul kenn koo xam ne tey kala jiite nekk sa njiitum réew dana la may nga di ko gis. Mën ngaa dund ba faatu doog yi safar benn yoon. Xoolal Yàlla su borom, Yàlla su borom ak ni mu toll ak ni mu màggee ak ni mu la ñàkk a soxlaale dara ak ni nga ko aaje woo, mu may la ngay taxaw ci kanamam laa wax ci bis bi juróomi yoon. Juróomi yoon nga koy taxaw ci kanam su borom subhaanahu wa taala. Te kat loolu mën nga koy def di ko def di ko def ba xëy am 40 at te mosoo yëg bànneexub julli. Lu doy waar a ngi noonu. Am na ñooñ ñi ngi julli di julli waaye mosuñoo yëg benn yoon foo xam ne yëg nañ fi màggaayu suñu borom ci biiru julli. Lu tax mooy dañuy yëngatu nii rek, dañuy rukkoo nii rek, dañuy sujjóot nii rek, waaye màgg julli ga ak màggu Yàlla, te julli balaa màgg ci yow faaw Yàlla màgg ci yow. Julli du màgg ci nit mukk te màgg Yàlla màggut fi moom. Yàlla day màgg ci xolub doomu aadama mu yëg Yàlla. Loolu moo tax julli gi da koy dimbale ci loolu. Xoola julli li mu àndal lépp. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi bu ne alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla danaan ko, Yàlla danaan saa jaam ba sant na ma. Yaa ngi julli, Yàllay wax ak yow, hamidani abdi, saa jaam ba sant na ma. Loolu la wax bi nga ne alhamdulillahi rabbil alamin, nga ne arrahmani rahim, mu ne asna alaya abdi, saa jaam ba tagg na ma. Nga ne maliki yawmi diin, mu ne nag màggal na ma, majjadani. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mu ne maag yow ko séq lii, lenn li yaa ko moom, lenn li maa ko moom. Iyyaka na'budu maa ko moom, wa iyyaka nasta'in yaa ko moom. Léegi nag mu des nga ñaan ihdina siratal mustaqim. Mbokk yi, mbokk yi, mbokk yi, wallahi alladi la ilaha gayruhu, su fekkee ne dañuy wéy di julli ni nuy jullee rek te amul lenn lu soppeeku ci noonu, nga xam ne buñ noppee kat la Yàlla waxoon ne julli da koy teree def nit muy lu ñaaw ak lu bon, bu tee bu ñu sëlmal di ko def, kon julliwul. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar la Yàlla wax. Te Yàlla lépp lu wax dëgg la. Nee na julli day dox diggante nit ki lu bon ak lépp lu ñaaw. Ndegam yaa ngi julli suba ngoon te teewu lay xool lu bon, teewu lay wax lu bon, teewu lay def lu bon, teewu lay sàcc, teewu lay def nangam ak nangam, kon julli woo, da ngay julli noonu, da ngay jullentu waaye julli woo. Yàlla na nu Yàlla boole ci ñi mën a julli. Yàlla na nu suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala boole ci ñi mën a julli. Yàlla na nu Yàlla sa borom subhaanahu wa taala boole ci ñi mën a julli. Yàlla nañu Yàlla nangul lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci ak mbaaxam ak yërmandeem. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.